Bismillahi rahmaani rahim. Nu dellusiwaat sunu bindu Silkul Jawahir. Tey mooy sunu fanweereelu jotaay ci téere bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ko dajale, moo ko def, indi ci ay waxi woroom xam-xam. Tey muy tàmbalee ci alxiilatu fi xifdil amwaali, maanaam ay ñaan yoo xam ne dana mën a sàmm sa alal. Alxiilatu pexe ma, fi xifdil amwaali ci wattu alal ak sàmm ko. Mu ne wa amma alxiilatu ndaal pexe ma, wala boog wa amma xiilatu xifdil amwaali ndaal pexem sàmm alal, sàmm alal ya. Ndaal pexem sàmm alal ya. Fastiqsaau zakati mooy jotal asaka. Wa qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne xassinu na ngeen senge, na ngeen aar amwaalakum seen alal bi zakaati ci asaka. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam ne maa daa sankuwut maalun alal fi barrin ci jéeri wala fi baxrin du caaginu ci géej illa bi man'i zakaati ndare ci tere asaka, ndare ci lànk bañ a joxe asaka. Wa qaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne man manaa ku tere maalahu alalam alfuqaraa aqi way ñàkk ya, sallata mu xiirtal allahu Yàlla alayhi ci kawam al umaraa buur ya, buuri jubadi yi. Bokk na ca li nga xam ne dana sàmm alal moo di joxe asaka. Istiqsaa moo di nuñ ko war a defee nga defee ko noona. Waaw, moo di sori ci ab dayo, maanaam asaka ji waxtu yu mu war a génne na nga ko génne, li nga war a génne tolluwaay ba na leer nañu na mat, waaye boo noppee na nga ko jox ña nga ko war a jox. Lu xaw a jafe la nag, ñu bare bari duñ génne asaka aslan, loolu day sànk alal, day tax alal ji du barke. Saa borom bam koy wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane Yàlla dana ko sellal, dana ko laabal, def ca barke. Waaw, te boo noppee nga ñaanal leen. Am na ñoo xam ne danañu génne asaka naam, waaye nu leen neex rek lañ koy defee ak nu mu leen arrangé, ak nu mu leen arrangé. Gis koo xam ne day génne asaka mu war a nekk xaalis, mu dem jënde ko ceeb wala jënde ko nangam di war di séddale, te moo ne xaalis ba lañ ko joxeloo, ndax asakay xaalis la, da ngay joxe xaalis. Ka bay ceeb kooku lañ génneloo ceeb, ka yor jur ñu ne ko génneel jur. Waaye alal dafa sax ci xol léeg-léeg, ko bari saa njóobee ni duñ nangoo génne alal ji. Nga bu la Yàlla may alal ju bari, nga xool asaka ji muy 10 million wala muy 50 million, au lieu nga xool man de Yàlla defal na ma xéewal ba sama asaka rek mën na 50 million, waaye déedéet doo xool loola, da ngay xool bari waaye 50 millions yi mu mel da nga koo rëyee joxe, da nga koo néeg a jox way ñàkk ñi, te loolu baaxut. Waaw, kon kooku moom da ngay lu asaka ji bu fekkee bari na, man ngaa def ay takki 3 million wala 6 million wala nangam, mi nga aju ci ña ngay jox rek seen yitte fam toll. Ñenn ñi danañ ko joxe niñ ko war a joxee, waaye dañuy bàyyi ba asaka jot lañu waroon a dimbalee seen mbokk ya, ñu def ko ci enveloppe dem di ko jox seen mbokk yi, defe ne dañ leen koo dimbalee, fekk asaka ja rek la. Waaw, maanaam dañuy profité ci asaka ji di ci faj seen soxla, loo xam ne yaa ko waroon def boo ko deful mu ñaaw, loolu doo ko fajee asaka, kooku da nga koy def ci sa alali bopp, da nga koy def ci sa alali bopp. Kon asaka day su ci tabarkàlla, day su ci faj soxla, déedéet, ndax loolu sa intérêt lay doon, sa intérêt, ndax yaa ko waroon def ci sa alal. Wala boog ñu di ko joxee joxin woo xam ne daanaka day xaw a doy waar, wax dëgg Yàlla def ko ay 200 wala ay nangam nangam, ku yelwaan ku nekk nga ñëw yëkkati jox ko, nga ne boo noppee daanaka du am benn njariñ. Waaw, dañuy bëgg ñi yelwaan nga sarax leen li nga man, asaka ji na nga fexe ba ka nga koy jox mu aman koo amal njariñ. Waaw, nga ne boo ko joxee dana ko jariñ lu bari. Kon yenn joxe yi tamit wax dëgg du xikma nag, ndax xeex ndool moo ko tax a jóg, te xeex ndool daa am nag nawu, daa am méthode. Kon lim wax foofu rek mooy bokk na ci liy sàmmoo sa alal mooy àq Yàlla nga nangu koo génne ci asaka ji. Yonent bi nee na woon na ngeen sàmm seen alal, na ngeen ko sàmme ci nangoo joxe asaka ni ngeen ko war a joxe. Bu ngeen ko defee saa borom sàmm ko, ndax suñ borom moo ko wax ci alquran. Nee na tamit bari xaana alal ju sànku, moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi, dara warulu ko lu dul war a génne asaka, génne woo ko wala génne woo ko na nga ko war a génnee.
Waxaat na ci beneen xadis ne képp koo xam ne àq ji way ñàkk ñi am ci sa alal da ngaa lànk bañ koo joxe, suñ boroom dana ko génne ci geneen anam. Waaw, dana ko génne ci geneen anam. Te it mën naa xiirtal ku la ëpp doole mu ñëw jaay la doole. Waaw, léeg-léeg nga gis état bi jaay nit doole mu nekk di kaas naan lii jaaru ci yoon, fekk moom am na lu mu waroon def te defu ko. War a génne asaka génnewu ko, ñu xëy rek état bi teg ko ay taxe ay nangam, wala ñu wetal ko ab loi bu métti mu dal ci kawam. Waaw, wala nga jaar ci télé bi ñu la ëpp doole di ay takk der wala nangam, la nga liggéeyoon lépp wax dëgg Yàlla ñu amoo wenn kayit, ñu ne la faaw nga joxe nangam, boo ko joxut dem kaso, wala ñu fourrière la nga daal di joxe la mer lool naa ñii liñ lekk nangam nangam, fekk dëgg la waaye yow it am na loo def. Waaw, am na loo def. Léeg-léeg day am ndeysaan. Cey, est-ce que wa amma xiilatu daf'i sharril farji. Waaw, da ngay boole yenti baat yooyu kon. Wa amma xiilatu daf'i sharril farji, ndaal pexem jeñ lori pëy, lori pëy. Waaw kay, lori pëy mooy sa awra bànneex yi nga ciy yëg ba mën laa yóbbee ci mooy Yàlla, bànneex booba ni nga koy défendre. Waaw, ak jëpp lor rek joo xam ne lori pëy la sawukaay. Fa qillatul akli moo di néewal lekk, wa kasratu sawmi ak baril koor, wa gaddu torfi ak damm ab gis, anil maxaarimi walis yi nga xam ne dañ leen a xaraamal, wa kasratu wiqaa'il ahli ak baril looy joteeg say soxna, looy joteeg waa kër ga, alxalaal, al ahli alxalaal mooy njaboot gi nga xam ne dañ laa lew. Nee na bànneex bi yëngatu ci sa sawukaay, nga xam ne boo wëttandikuut mën nga caa def lu jaaduwut, bokk na ci li ngay def ba man caa mucc moo di néewal lekk. Doomu aadama saa yu lekkee ba suur, ni njóobe nii lekke, ni ko sëñ baa waxee ca koor ga, wa baaduhum yakulu aklal baqara, di lekk lekki nu nag, lu ci ëpp rek boo noppee cëri day taayal te mooy Yàlla rek lay xalaat. Ba ca tege mooy di bari looy woor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon yéen jeunesse bi, yéen waxambaane yi, ku ci Yàlla dogal mu am lum cane jigéen na wut soxna, ndax kat bànneex bi day yëngatu ci yéen. Ku ca Yàlla dogal nag amu ko, su boobaa nag ngir faj bànneexam booba nay saxoo koor kem kàttanam, ndax koor kat mën na ko wàññi bànneex bi ngay am. Ba ca tege mooy nag di damm sab gis, ndax bu fekkee ne da ngay xool jigéen ñi, koo xool rek dana am lu sa xel dem ca moom, koo xool dana am lu sa xel dem ca moom. Demee ca nahyu qadaa il xaaj ne ko Sëñ Tuubaa waxee woon, wa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman ataabat kal manasiru de. Waaw, bu fekkee da ngaa bàyyi sa gët yi rek muy xool, da ngay xool dara, boo xoolee daan kee daal mënumaa ñàkk wax ak moom, dem wax ak moom. Waaw, dem wax ak moom, su ko defee nag foofa lu ne xaj na fa. Kon lépp lu xaraam nga di ca damm sab gis. Ba ca teg tamit mooy nga góorgóorlu ba am soxna, te boo amee soxna ngay saa yu sa xel demee ci wàllu woowa rek nga gaaw nga mën a dem joteeg moom, nga bari looy joteeg sa waa kër, ndax comme Yàlla jox na la lu dagan, tere la lu xaraam, wax dëgg Yàlla nga yem ci lu dagan li ba bañ a tàbbi ci lu xaraam la. Ok, mi ngi noonu. Jàngoon nañ ñaan googa ca ginnaaw, mooy suñ boroom allahu nang ma doyluloo ci li dagan walis lu xaraam. Kon daal saa yu sa xel demee ci wàllu sëy ak yu ñu demee te fekk am nga lu dagan, nga góorgóorlu ba joteeg lala dagan, nga ba mën a mucc ca la ca des. Mu ñëw ci alxiilatu fi sixatil badan, yoon wi ngay jaar wala ñaan yi ngay jëfandikoo ngir lu jëm ci wàllu wér-gu yaram. Wa ama alxiilatu ndaal pexe ma fi talabi sixatil badan ci sàkku wérug yaram, fa qillatul jimaa'i moo di néewal ab sëy, wa qillatul akli ak néewal lekk, wa qillatu shurbil ma ak néewal naanum ndox, wa an yuawwada, néewal naanum ndox nga bàyyi ci xel nag foofa maa ngi ciy ñëwaat. Wa an yuawwada ak ba mu tàmm ndeysaan, ak ba deefi tàmmal kullu jasadin yaram wu nekk bi ma ataada ca la mu baaxoo. Waane yejtani ba ak mu teet mu sori minal atimati ci xeeti ñam yi maa loo xam ne yaafuhu da koo sib, waaw mooy da koy génneliku, wa maa ak loo xam ne laa yuwaafiquhu du dëppoog moom. Wa yurwaa ñi ngi nettali ne anna man naka képp koo xam ne akala lekk na taaman aw ñam buxtan wu sell, ay mu ne bilaa idaamin ci lu dut Ay saf-safal yu bari. Idaam mooy rënd. Lam yaatalla du ràgg illa illatal mawti, ndare ràggug dee. Wala wa an laa yakul ak mu bañ a lekk illa alal juuxi, ndare ci kaw ab xiif. Wa an yarfa ak mu yëkkati yadahu loxoom xabla shibai, njëkk regg ga. Day ñëw ci yoon wi nga xam ne boo ci jaaree da nga am wérgu yaram. Ba ca njëkk moo di néewal jaxasoo ak jigéen, muy sëy, sëy bu bari. Ñaareel ba mooy néewal lekk. Bu ñu waxee néewal fii na nga bàyyi xel ne digg doomu lañ ci jublu. Waaw, digg doomu rek lañ ci jublu. Naka noonu néewal naan ndox. Xam nga ndox dafa baax ci aw yaram. Ci wàllu wér gu yaram dañ lay digal nga naan ndox mu bari. Waaye ndox mu bari moom kat waxuñu ak ëpp nag, waxuñu ak ëpp. Kon fii bul jàpp ne dalaa tere nga naan ndox mu bari comme ni ko médecin yi digle, déedéet. Waaw kay, ndox mu bari moo xam ne dana tolloog yaram bi. Ba ca docteur yi sax ndox mu baree bari nag di ca ëppal nag, loolu dañ koy tere ndax day yàq nag. Waaw, dañuy wax ne lépp lu ëpp rek tàmbalee yàq. Waaw, tout excès rek est nuisible lañ wax. Lépp lu ëpp nag, lépp luñ fonk, luñ ko fonk fonk ne lii day joxe wér gi, day def nangam, xamale nag yam gaa tax ñuy wax. Kon fii néewal naanum ndox lam ci jublu rek mooy mun na diggu doomu, mooy lañ ca war a naan nga naan ko ca, bañ ca ëppal nag. Naka noonu bokk na ci liy joxe wér gu yaram, sa yaram li mu tàmm nga tàmmal ko loola. Ndax yaram daa am lu muy laaj. Léeg nga gis koo xam ne am na waxtu yoo xam ne boo ko lekkee du baax ci moom. Waaw, am na waxtu yoo xam ne boo ko lekkee du baax ci moom, du baax ci moom nga di ko wat. Kon yaram daa am lu muy tàmm, daa am lu muy tàmm. Nga fexe ba xool sa yaram li muy tàmm ak li muy kii yépp nga di ko bàyyi xel. Naka noonu xeeti ñam yi nga xam ne sa xel nanguwu ko wala dëppoowut ak sa appétit nga di ko wattandiku. Ndax yaram daa am nu ko Yàlla binde, daa am lum nangu ak lum nanguwut. Waaw, da ngay gis koo xam ne fu mu jëfandikoo lem daa tàmbalee miir wala mu tàmbalee wàccu, te moo ne lem gis nga lu baax la, waaye nag moom xelam moo ko nanguwut. Kon lépp loo xam ne sa xel nanguwu ko rek nga bàyyi ci xel, nga xam ne am na leneen lu sa xel nangu nga jëfandikoo loola. Nettali nañu ne képp koo xam ne da ngay faral di jëfandikoo ñam naturellement, ñam wu naturel, mooy wax noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, léegi nag xaw naa jafe nag lu naturel, ndax bu dee jigéen ñi ci kër gi yi ñuy togg yépp dañ cey def ay mbir yoo xam ne yu doy waar lay doon. Wax dëgg lu xaw a jafe la, te it mënoo ñàkk a jëfandikoo ci kër yi. Boo góorgóorloo sax ba def ko sa kër, ñuy togg loo xam ne yëf ya ay saf-safal yu ëpp ya du ca nekk, boo léegi da nga génn dem feneen, ñu dënn la fa, ñu invité la, doo mën a ñàkk. Moom daal ci wàllu lekk lu xaw a doy waar la. Dem na ba ci li gën a jafe, xeeti fruits yi nga xam ne dañu koy digal naa ne dee lekk fruits, mooy ay feuilleteef, ak dee lekk ay xeeti lijum. Dem na ba loolu dafa yàqu. Léegi fruits yi dañ ciy def ay engrais, def ci ay nangam, ba nga xamee ne lam daa jariñ léegi amatul benn njariñ. Da ngay lekk pomme daanaka du la amal benn njariñ, wala ay banaan, fekk niñ koy bayee moo baaxut. Loolu jafe-jafe la, yàqu àdduna la. Waaye daal ku bëgg am wér gu yaram nee na nay fexe ba jëfandikoo ñam wu sell woo xam ne raxuñ ca dara lu dul la mën a ñàkk. Lu mel ne wala lañ cay rax daal na nekk loo xam ne day yokk ñam wi ay vitamine. Nga lekk aw ñam, mën nga caa def xorom, mën nga caa def ay poor, mën nga caa def nangam, waaye nag def ca nag yoo xam ne daanaka nag nekkul lu naturel nag, ngir bëgg lu saf kese, loolu doy na waar. Dañuy wax rek ne li ngay lekk jàppal ne mooy sa médicament li ngay lekk. Kon bu lekk dara dara loo xam ne jëppoo ne lii ak wér da cee nekk, maanaam lekk ngir lekk kese comme ni ko njóobee ni defee, loolu moo baaxut. Lekk ngir naa lekk rek na biir bi fees, déedéet, dañoo war a bàyyi xel li ñuy lekk moo ñu war a faj. Nee na képp ko def loola du tawat mukk, kenn du ko seet si naan daa tawat, lu dul tawati dee. Lu dul tawati dee mooy lépp loo lekk mu looy lekk rek mu nekk lu naturel. Bokk na ci liy joxe wér gu yaram, bala ngaa lekk na nga yëg xiif, bala ngaa lekk. Waaye mu wóor na leen fi mu toll nii xiifoo, ñu woote ak lekk rek nga jóg. Loolu it léeg-léeg nag jafe-jafe day am, ndax da ngay nekk ci kër goo xam ne yow kat wax dëgg Yàlla dañ la fay yóbbaale rek, mënoo lu ñun la ñëwal añ nga ñëw añ. Mën naa am jamono yi ñu lay woo añ sax mën naa am xiifoo, waaye mënoo ñàkk a lekk, ndax wenn waxtu lay doon, bu jàllee jàll na. Loolu mooy am jafe-jafe bi. Ndax bu dee lu mel ne tubaab bi moom dañuy togg rek daal di bàyyi noona, ku yëg ne xiif nga rek nga dem lekk, ku xiifut bàyyi. Moo tax kii dee lekk heure bee, kee lekk heure bee, ku lekk rek bàyyi fa sa morom, ku lekk bàyyi. Ba demee ci lu mel ne moodu moodu yi tukki, gis nga ñoom it dañuy tàmm loola. Waaw, dañuy togg lépp rek daal di teg noona, ku ñëw daal di tibb, daal di tàngal, daal di lekk, nga xam ne kenn duñ forcer kenn. Waaye fii nag añ bi moom bu xasee ba jot faaw ñëpp dañuy ñëw lekk, moo xam xiif nga wala xiifoo. Kon lekk te xiifoo. Te it nag booy lekk bala ngaa suur nga jóg, li ñuy wax suur, bul suur këll, déedéet. Waaw, boo lekkee ba yëg ne wax dëgg Yàlla sa aajo faju na, sa lor dañ ne xasbuka minhu ma yuqiimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba. Loolu njóobee ne mënuñu koo dégg, waaye moo wér.
Lii mu wax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon. Waaw, ba ko buur ba joxe ay cadeau ba joxaale ko ab docteur, mu ne ko docteur bi mën naa dellu, ndax nun kat dañoo am méthode bu ñuy jëfandikoo boo xam ne daanaka day tax duñ feebar mukk, lu dul feebar bi mu wax mooy feebaru dee rek. Méthode boobu mooy lan? Mooy bala maa lekk damay dem ba yëg na xiif naa, te su may lekkit bala maa yëg na suur naa damay tekk sama loxo, damay bàyyi. Loolu laay jëfandikoo, moo tax du ma tawat mukk. Moom la la waxaat fii, bala ngaa lekk nga yëg ne xiif nga, ndax boo xiifut nga jekk-jekk di lekk noonu rek ngir lekk, loolu mu jënd ko, loolu baaxut. Naka noonu boo lekkee ba yëg na suur nga tamit bul ñoq-ñoqal ni ko njóobee ni defee, ëpp naa def. Ba tey mu jàll nee na wa amal xiilatu ndaal pexe ma fil maradi ci tawat, wama ak lépp loo xam ne yan butu day sax fil jildi ci ab der, fa fii zuzuril azkar nekk na ca téere booba ne annal marada naka tawat yutaxassanu def na sengewu minhu ci moom, def na aaro minhu ci moom, wa min kulli ma ak ci lépp loo xam ne yukrahu def na ko sib fi dunya wal axira ci àdduna ak alaxira bi taawuzi, maanaam li ñuy sengewoo mooy lan? Mooy bi taawusi ci muslu billahi ci Yàlla min sharrihi ci ay bon bonam, wala min sharrihi ci bon bonam ci ayam, wa bi su'aalil aafiyati ak ci ñaan jàmm minallaahi ci Yàlla taala kawe na min jamihil makaarihi ci mboolem yu bon yi, ci mboolem yi ñu sib dunya wa uxra àdduna ak alaxira. Wama la nga xam ne warada rod na fi zalika ci loolu min at-taawisi ci xeetu muslaay, xeetu léemaay yi, wala adiyati ak ñaan yi almasuurati yi ñu solo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, foofu moom de afdalu moo gën wa anfa'u te moo ëpp njariñ wa aktharu te moo ëpp barakatan ci barke, mislal muawidatayni lu mel ne falax ak naasi, wa misla qawlihi alayhi salaatu wasalaam allahumma yow buur bi aafini fi badani nag ma jàmmal sama yaram, loolu jàngoon nañ ko. Allahumma aafini fi sam'i Yàlla nag ma defal jàmm sama dégg. Allahumma yow buur bi aafini Yàlla nag ma defal jàmm fi basari sama gis. Laa ilaha illa anta amul benn buur bu dul yow. Nee na bu fekkee nag wàllu saafara lu jëm ci wàllu wérgu yaram, tawat joo xam ne daf laa dal, ak lépp loo xam ne day sax ci yaram rek, xeetu lépp bépp yëpp tawat joo xam ne daal day feeñ ci sab der, boo demee ci zuzurul azkar nee na tawat dañ koy bokk na ci kaaraange yi ñuy def, bokk na ci li ñuy wattandiku ba Yàlla musal ñu ci àdduna ak àllaaxira, mboolem xeet mboolem lu ñuy ragal àdduna ak àllaaxira ci xeetu tawat, bokk na ca la ñuy saafara woo mooy di faral di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala musal ñi ci wàllu bon boni tawat ay gaafam, di ñaan borom bi mu di ñu defal jàmm ak wér, di ñu defal jàmm ak wér, te suñu borom mu ñuy musal ci lépp loo xam ne day dalaate àdduna ak àllaaxira te day indi gàllankoor. Kon ñaan moo ci jiitu, di muslu ci Yàlla te di ko ñaan ak wér. Yi nga xam ne nag ay xeetu muslaay la te rot ci alxuraan, ay ñaan yu bàyyi ko ci alxuraan ak yu bàyyi ko ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mboolem lu ñuy musloo ak di ca ñaane nag yooyu moom moo ci gën, moom lañ war a jiital. Loolu nag bind la bu am solo. Bari na ci ñun ñoo xam ne dañuy jël yeneen di ko musloo bàyyi fii li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, loolu njuumte lu rëy la. Yooya naam mën naa baax de, waaye da ngay jiital nag gépp gu ñaan gu nekk ci Alxuraan wala xeetu muslu moo gën. Gépp ñaan gu bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan goo mën a jëfandikoo ak loo ci mën a dégg gu bàyyi ko ci yonante bi moo gën, ndax moom lañ garanti, moom lañu garanti. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu nettali rek moom leer na, wér na ci Yàlla la bàyyi ko, ndax moom Yàlla da ko musal tabarkala ci njuumteeg yëkka nur. Kon dee ci bàyyi xel. Moo tax askar yi nga askar wax sabaax wal masa, zikar yi nga xam ne dañ koy jàng suba ngoon tam bàyyi ko ci yonante bi, loolu moom la jullit ñi war a jiital. Waaw, bala ngaa jàng leneen li sama sëriñ a ko joxe li nangam ak li ak góor moom a ko jox ak yooyu yépp mën naa baax de, waaye da ngay jiital lee, ndax lee moom mooy li wóor. Waaw, lee moom mooy li nga xam ne amul sikk sàkka, moom da ci Yàlla la jóge. Moo tax mu ne wa ma warada fi dalik min at-taawidi wal adiyati al ma'thura, nee na fa huwa afdalu. Ñaan gu bàyyi ko ci yonante bi nga ñëw musloo ko moo gën, wa anfahu moo ëpp njariñ, wa aktharu baraka moo ëpp barke. Lu mel nan, lu mel ne falax ak naasi, ak lu mel ne ngay faral di wax allahuma aafini fi badani, allahuma aafini fi sam'i, allahuma aafini fi basari, la ilaha illa anta. Loolu bokk na ci ñaani yonent bi, boo demee ca askaare ca la bokk. Wa qawlihi alayhi salaatu wasalaam, ak wax gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan gi bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan? Mooy allahuma inni as'aluka al afwa, as'aluka maa ngi lay ñaan al afwa njéggal, Wala aafiyata ak jàmm, wal muaafaat ak jàmmale ga ak jàmmal ga ak daaimati ga aji sax fi diine, ci diine, wa dunya ak àdduna, wal axirata ak alaxira. Nga suñ borom maa ngi ñaan nga di ma jéggal, defal ma jàmm ak jàmmale ko sax ci sama diine ak sama àdduna ak alaxira. Wa xawli alayhi salaatu wasalaam, day tàmbale nag di joxe ay ñaan nag muy dem. A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa. Wa xawli ak wax jam waxoon alayhi salaam, bismillahi alladi la yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Yuqaalu ñaar yooyu dañ leen ñaan salaasan, dañ leen wax yuqaalu def na wax ñaar yooyu salaasan, mooy ñetti yoon, sabaaxan wa masaan, suba ngoon. Wa kazalika ni ki noonu attaawudu muslaay ga, muslu ga, allazi ga nga xam ne yelihi da koy méng xablahoo nekk ci njëlbeenam, mooy ñaan gi ko jiitu, mooy allahuma inni asaluka. Loolu jàngoon nañ ko, firi woon nañ ko. Lii lépp waxoon nañ ne mi ngi ca ñaan yi nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, ñu di ko def suba ngoon. Yonante bi wax ne képp ko ko jàng dana mucc ci lépp lu muy ragal, lépp lu muy ragal. Wa an Ali ibn Abi Talib, jële nañ Sayyidina Aliyun karramallahu wajhah, annahu nako moom ne qaala wax na ne man araada ku bëgg an yuaafiyahu llahu, Yàlla jàmmal ko, Yàlla defal ko jàmm, min jamiil awjaaxi ci mboolem mettit yi, wal asqaami ak jàngaro yi, mooy feebar yi, fal yaktub na bind qawluhu taala, wax Yàlla ji mooy law anzalna hada alqur'ana ala jabalin ila axiri suurati, ba ca saar wa jeexe. Waaw, law anzalna mooy aay yi nga xam ne moo mujj ci suuratul xasr. Ak lan? Ak walaw anna qur'anan suyirat bihi aljibaalu aw quttiat bihi al ardu aw kullima bihi al mawta bal lillahi lamru jamia. Foofa nga yem moom ca suuratu Ra'd. Wa yualliquhu, mu takk ko alayhi ca moom, mooy mu wekk ko ci moom. Fa inna allah naka Yàlla taala kawe na, yuaafihi dana ko jàmmal, min kulli waj'in ci bépp métit. Nee na nettali nañ ne Sayyidina Aliyun, Yàlla borom bi dooli ko ngërëm, nee na képp koo xam daa bëgg Yàlla musal ko ci mboolem xeeti métit yaram yeeg feebar yi, na bind aayab law anzalnaa ba saar wa jeex, bind wala wanna qur'aanan suyirat bihi l-jibaalu ba balillahi lamru jamia, mu takk ko. Nee na suñ borom dana ko musal ci bépp xeetu métit. Danañ wax nag ne mboolem loo xam ne des koy bind wala ñu koy takk ba tey mënees na koo jàng. Waaw, kon boo ko mëneet nga tiim am ndox, muslu ci Yàlla, jàng sa faatiha ba mu sell, nga jàng ko insha allahu rabbi, sangoo ko te ñaan Yàlla mu defal la ko ci. Loolu nag lii nag lu jàppandi la, ndax lawaan sa na guddut, boo julli sax mën nga ko jàng, guddut. Wa kasaalika ni ko noonu man waawaba ku taqoo ala ayatin najaati ci aayay muslaaya, aayay mucc ga, asaba ya di juróom-ñaar, sabaaxan wa masaan. Waaw, fay noonu ko ma ya amanu dana wóolu, kama xaala ni mu waxee aliyun karamallahu wajhahu, dana mucc ci lan? Min afati zamani, ci gàkk-gàkk jamono, wa tawaariqil xadasaani ak way reñaane xew-xew yi, wa yaxfaduhu llahu te Yàlla dana ko wattu, min kaydil a'daay ci pexem nooni, wa anwaai charri ak xeeti bon boni wala balaayi ak balaayi, bi fadlihi ci mbaaxam ka taala kawen moom Yàlla, wa karamihi akuk tabam akuk tedd nga am. Wa hiya aaya yooyu nag xawluhu taala mi ngi noonu. Naka noonu nee ñu Seydina Ali nee na ayatu najaati saba, aaya yi nga xam ne boo ko jàngee da nga am ak mucc ak kaaraange, képp koo xam ne mi ngi koy jàng suñ boroom dana ko wóoluloo ci sikki-sikki gaafi jamono yi ak yi nga xam ne day xew. Suñ boroom dana ko musal ci pexe ay noonam ak mboolem bon bon yeeg balaa yi ci mbaaxam gu yaatu ga. Nee na aay yi nag mooy yii nga bàyyi xel nañ nun jàngoon nañ ko, fekkoon na ñu jiitu ba jàng ko ba noppi. Waaw, fekkoon na ndax booba ak seegun fii. Kon aaya qul lan yusiibanaa la tàmbalee insha allahu rabbi ba qul xasbi allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Mi ngi noonu, kon juróom-ñaari aaya la nun jàngoon nan ko. Kon nga bàyyi ko xel boo demee ci ginnaaw rek jàngoon nan ko. Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yustaamalu def na ko jëfandikoo fi ilaajil maradi ci saafara tawat, ayyan kaana ak ju mën a doon, qiraatul fatihati jàng fatiha alayhi ci moom, li annaha ngir moom fatiha shifaun ak saafara la min kulli da'in ci bépp jàngoro, kama fil xadis ni mu ñëwee ci xadis. Wa kazalika ni ko doon kitaabatuha ak bindam muqattaatal xurufi mbir muy lu ñu daggate ay xaraf, lu ñu daggate ay xarafam. Bokk na ci liy faj jàngoro mooy fatiha. Fatiha moom tabarkàlla day faj jàngoro. Nit ki feebar nga jàngal ko ko, wala yow nga feebar jàngal ko sa bopp, jàngal ko sa bopp. Ndeysaan dañuy wax ne saxaaba yi Boo demee ca al-Buxaari, xadisu Abu Saidin al-Xudri, dañoo defoon ak kuréel di tukki, romb genn giir, ñu ñaan leen ni leen: waaw, yéen du ngeen ñu ganalee? Ñu daal di bañ. Yàlla dogal seen kilifa ga nag mel ne dafa am lu ko fet wala jaan da koo mat. Lu ne ñu def ko, amul njariñ. Ñu ne waaw, kuréel gii mooy saxaaba yee toog, mooy donga daara yee, waaw, taalibe yonent bee moom tey ñoo dem rek wax ak ñoom ba xam, comme jaaxle nañ, amuluñ fuñ dem. Ba ñëwee ne: waaw, ñun de sunu kilifa gi jaan da koo mat, lu ne def nañ ko. Ah waaw, yéen ñi nga xam ne da ngeen andi diine yu bees, waaw, ndax xanaa amut ci seen diine ji lu ko mën a mocc? Ñu ne ko: ah kay, waaye yéen dañ leen waxoon ganale leen ñu, may leen ñu ak lekk, ngeen lànk. Waaw, ah bu nu ko moccee ba mu wér, lu ngeen ñuy defal? Ñu daal bu ngeen ko moccee ba mu wér, ñu jox leen nangami gàtt. Waaw, nangami gàtt loo xam ne juboo nañ ca daal. Aha, ñu tàmbale nag di ko mocc. Waaw, di jàng fatiha, di ko tifli ci ki feebar. Mu mel ne koo xam ne daal jàngoro ji dañ koo seppi sànni. Waaw, biñ ko jàngale fatiha, mel ne jàngoro ji dañ koo seppi sànni. Ah, lañ waxante woon nag, ñoo mën daal di jël jur ga jox leen. Nu ne: ah, nun kat lii kat dañ koo def rek sunu gis-gis, faaw nu dem ba ca yonante ba kat laaj ko. Ñoom dañoo yéeme de saxaaba yi. Bu dee léegi nag nit ki day def naan yaakaar naa, yaakaar naa, ah lii daal yaakaar naa dagan na, waaw, yaakaar naa, fekk lu xaraama xaraam mu naan yaakaar naa dagan na. Ñii nag lii ñu def nii, xam nga ci xel mu sell sax nangu na ko, ndax alxuraan lañ ko jàngal mu wér. Wax dëgg Yàlla, tey waxante nañ ba juboo, kon warees naa jàpp ne dagan na. Waaye teewul dañ ne déet, duñ ci laal dara lu dul danoo àgg ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Wala Sëñ Tuubaa wax ca xuqal bukaawu minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xata yarahu sahihan bi shahadat. Bokk na ca jikkoy mag ñu baax ña, mooy mépp mbir mu xaw a lënt ci ñoom dañ cee taxaw, duñ ko nang ko def, dañuy bàyyi xaar ba am ca lu leer naññi ne dagan na, ñu koy doog a def. Léegi nag da ngay am lu lënt lënt, jekk-jekk def ko. Bañ demee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam: ah waaye yéen moom, ah tabarkàlla, ah waaw, yow moom wa ma yudrika annaha ruqya, ku la wax na fatiha day mocc, ah yow day tabarkàlla. Ne ko macha Allah, séddoo leen te ngeen jox ma sama wàll, man ci laa bokk. Séddoo leen ngeen jox ma sama wàll. Kon fatiha day mocc, moo xam juróom-ñaari yaag loo ci mën a jàng day mocc. Moo tax mu ne bokk na ci li ñuy saafaraa feebar fatiha. Naka noonu nee na tamit, kon loolu mooy xadis bi mu doon wax naan kama fil xadis. Nee na nee ñu tamit ku bind fatiha taqale xaraf yi. Waaw, xam nga bismi, waaw, nga ne booy bind ngay bind baa akuk siin akuk miim wala mimara, ne ko yéen doo ngay jànge alif laam laam ho wala alsaqeer, nga daggate ko noonu ba fatiha ji àgg. Téere bi sax bind na ko. Nee na ku bind fatiha nga bind ko noona, daggate xaraf yi, summa tumxaa, topp ñu raxase ko bi maa in tahirin, ci ndox mu laab. Tumxaa mooy far, waaye mooy raxase ko rek. Wa yashrabu, mu koy naan, ala alilu, aji tawat ja, mooy aji ràgg ja. Wa yashrabu, tey naan, ala alilu, aji ràgg ja, maxwaxaa, faritam ma, mooy ndox mañ ko raxase. Waaw, ndox mañ ko raxase. Nee na loola tamit tabarkàlla, waaw, tabarkàlla, day saafara moom it, day saafara moom fatiha. Kon fatiha manees na koo bind takk, manees na koo jàng tefle ci ndox, manees na koo bind nii mu waxee nii. Su ko defee bind ko fenn ci alliwa wala fenn, raxas ko, jël ndox ma jox ko kooka mu naan ngir barkeelu ci barkeem, moom day faj. Mi ngi noonu. Takk nag jàngal ko sa bopp nii ak lu mel ne xëy na sangoo ko day mel ne moo gën ci jamono ji ñu nekk nii, ndax nit ñi dugg nañ ci takk loo xam ne kenn xamu ko, wala ñu koy jaxase ak leneen, wala nga takk ko mu wàcc ko ci sobe ak nangam nangam nangam. Moo tax di ko jàng rek, di ko jàng daal day mel ne mooy gën a oyof te moo gën a noppale, ndax takk xaw naa metti tamit. Wa kadhalika, nekke noonu, qiraatu ismihi, jàng turu Yàlla taala kawe na bii di assalaam, moom it day faj feebar. Ñaata yoon? Mu ne mi'ata marratin, 100 yoon, wa 21 ak 21, alal maridi, nga jàng ko ca aji tawat ja. Fa innahu, nako moom, yabra, dana wér, bi isnillahi taala, ci ndigalul Yàlla saa borom subhanahu wa taala. Boo ko dajee li ñuy saafara ko feebar mooy ko feebar nga ñëw jàng ci ab boppam wala nga jàng ci kawam rek turu Yàlla bi di assalaam 121, bu soobee Yàlla dana wér.
Wa kazalika niki noonu kitaabatul fatihati, bind fatiha, wa taaliquha ako wékkoom mooy takkam. Wa in kutiba ndem bindees na maaha mu ànd ak fatiha ja musallasul ghazali, waaw, li ñu tudde musallasul ghazali rahimahullahu taala, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ndeysaan. Kaana kon mu nekk ablaxa, ablaxa di gën a jotal. Wa suuratuhu meloom ba hakasa nii la, maanaam li photo bi ngay gis nii nga xam ne musallas lañ ko tuddee, nga xam ne côté bee boo ko wàññee day nekk ñett, nga tàmbalee ci kaw wàcc mu nekk ñett, nga xool digg mu nekk ñett, fee ñu bind ba to wala boog ba to daal, fee ñu bind zayha ak jim, fee ñu bind waaw ak alif ak xaa. Nee na bu fekkee ne faatiha ja ba nga ko bindee ba da nga cee teg musallasul Ghazali bii, nee na su boobaa ba tey dana gën a baax, tabarkàlla, ngir saafara woo. Wa yuktubu def na bind li kulli ma ngir lépp loo xam ne yaxdusu dana sosu, dana xew fil jasadi ci yaram, min dumalin ci taab wa gayrihi ak lu bokkut ak moom, des na bind. Wayum xaata def na far bi, def na raxas bi maa in ci am ndox, wayu rassu te deefi wis alayhi ca kawam, fa innahu na ko ma yabra dana wér bi isnillahi taala. Nee na lii muy waaj a waxit buñ ko bindee raxas ko jël ndox ma wis ko ki tawat, nee na dana ko fajal lépp loo xam ne day dafa nekk ci aw yaramam, xëyta ay taab ak ay ragg ragg ragg. Waaw, moo di bismillahi rahmani rahim. Baraatun min Allahi wa rasulih ila kulli illatin la taqiixu wala turiixu abadan inshaa Allah. Habbatun talaat fi soxrati sammaa la asla laha thaabitun wala far'a laha naabit. Bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'dhiik wallahu yasfiika wa yu'aafiik. Wa yas'aluunaka an aljibaali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qaa'an safsafan la tara fiha ciwajan wala amta. Ayyuha nnaabitu fi ljismi alladi yamuut mut biqudrati alxayyi alladi la yamuut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Qaaluhu wax na wax ji baadu arbaabil xawaas, lenn ci waroom jagle yi. Waaw, nee na loolu ma jàngale la taamale bismillahi rahmaani rahim, moom ajuwul firi. La ci am solo rek mooy nga ñu bind ko ci lu sell ci alliwa wala ci kayit, bu ñoppee xooj ko ba kii ba dañ, wala ñu raxas ko ba mbind ma dañ, nee na ñu wis ko ki tawat. Nee na xeetu yi faral di sax ci yaramu doomu aadama ak yu mel noonu, incha allah suñ borom dana ko saafara. Nee wax ji ñu ngi ko jële ci ñenn ci tànnee fi suñu borom yi, waroom jagle yi. Wallahu aalam.